Bonsoir amis fidèles internautes, toujours un réel plaisir di ñëwaat sur évolution de l'actualité, di am mbégte ak contentement di ñëw ci seen plateau du soir. Tey nag ñu dalal fi koo xamante ne duñ ko présenté ci les Sénégalais, rawatina parti bi nga xamante ne moom mooy Pastef les Patriotes. Mu nekk koo xam ne nag yàgg nañ ko ràññee lool ci langue politique bi, waaye muy rawatina fa muy militer fële ca Kaolack nangaan. Xam naa ne loolu dinañ ci ñëwaat sax ak évolution actualité bi am foofu, mais dama koy bàyyi mu nuyoog internautes yi, su ko defee ñu daal di tàmbali waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Alhamdulilah, soxna Lalla, maa ngi lay fay, di am mbégte kontaan te toogaat ak yow ci ay bés yu mel nii ngir intérêt réew mi. Damay wax toujours ne kër gi miin nañ ko ci ay anam yu difficile yoo xam ne tolloon nañ ci ay point de presse yoo xam ni amaana doon nañ ko fi defee ngir ñaxtu suñu tolluwaay ci réew mi. Te moment boobu aussi tamit, pour ñu am bërëb yu mel nii defee ko fa jafe woon nañu. Muy association MODAP boobu ma bokk, mouvement doomu daara patriote Pastef. Di nuyu borom kër gi, di nuyu soxnaam, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di liggéey. Waaye di jëtal ci nuyoo bi président de la République du Sénégal, père de la nation, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak son excellence premier ministre Ousmane Sonko, ak mboolem gouvernement bi yëpp. Waaye aussi tamit di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi, Yàlla may leen dëgër laay, may leen aussi tamit ñu jiite réew mi te jiite ko ci diine ji ci jàmm, waaye di ci teg suñu mbokki chrétien yi, muy suñu mbokki jàngu bi. Ñu ngi lay fay, soxna Lalla.
Merci beaucoup, kilifa gi. Alors, fi ñuy tàmbalee waxtaan bi rek mooy am na nouvelle boo xamante ne fa la ñuy tàmbalee, muy njiitu réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndaxte Sénégal dafa war a jongante suba ak Mauritanie, muy match bu ama am solo, ñuy ñaan Yàlla may ñu ci ndam bu baax a baax. Donc moom fas yéene na dem teewee ko d'après information yi ñu jot. Aussi ñu gis ne nag amoon na benn polémique bu ci amoon ci wàllu billet yi, ku mel ni Pape Thiaw, ku mel ni Krépin Diatta, ku mel ni Chérif Ndiaye, ñoom ñëpp ñu porté volontaire, ñii jënd 200 billets, ñii jënd 100 billets. Ah, Pape Thiaw jël prix moom aussi joxe ko pour que ñu mën a dem seetaani, supporter li nga xamante ne nii moom mooy suñu Lions yi. Donc loolu vraiment mat na taxaw nag ñu waxtaanee ko, mu nekk geste boo xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñu ngi mu muyee la maillot sax déjà wane nañ l'exemple pour que peuple bi mën a ñëw soutenir leen.
Waaw Lalla, loolu lu rafet la, lu ñuy rafetlu la ci ñetti anam. Bi ci jiitu, li ñuy rafetlu la ci yëg giñ yëg ni sénégalais lañ. Ñaareel bi aussi tamit, maanaam soutenir bi leen gone yi daan soutenir, ñu gis ne jamono naqadina, war nañoo participer ci seen doole ci xale yi nga xam ne daan nañ leen supporter ji fu nekk te daawuñ leen laaj dara. Ñetteel bi aussi tamit, maanaam solidarité. Solidarité nag, bu ñu ko waxee mooy naam lépp lu métti wala lépp luñ seeral, bu ca ay mbooloo maanaam jàppooy rek dana mujj oyof. Bi ci jiitu mooy Pape Thiaw, bi ma njëkkee dégg muy entraîneur du Sénégal def nu nu mel, yaakaar naa c'est la première fois ci histoire Sénégal lii soog di fi am wala man ma soog di ko dégg. Mooy match am na, entraîneur bi jël prime de maxem ne jagleel na ko xale yi nga xam ne seen loxo jotut seen gannaaw ngir ñu mën a dagg bee. Ñu ne déetewaay, Krépin def ko ak beneen jour. Kon lu mel noonu aussi tamit ñu ngi koy xaar ci jour yu mag yi. Ku mel ni Sadio Mané, ku mel ni amaana ñoom am na leneen lu ñuy xaar lu bokkul ak lii mu gën a rëy lii. Parce que boo xottee seen xol li ciy nekk toujours.
Sadio war nañ ko rendre hommage aussi suba, benn standing ovation bu ñu ko war a defal stade.
Surtout, gis nga ko. Kon dafay firndeel li ma wax léegi rek, mooy toujours li ñuy xaar ci ñoom lii moo ci gën a ndaw. Waaye it li ñu Sadio defal it moo ëpp li ñu ñuy defal. Mooy contre Égypte, jour boobu du ma ko fàtte mukk vraiment. Bi mu njëkkee raté penalty bi, sama àdduna yëpp a tukki. Ba dama mujj sax génn ci salle ba, daw dugg sama néeg, fay télé ak rajo yëpp, wax booy ne leen fu match bi mujjee ngeen wax ma. Mais biñ demaatee série mu génne ñu ci. Kon lépp lu ñu xañ rek defal nañu lu raw loolu. Moom mooy joueur bu ñu njëkk a indil coupe ci Coupe d'Afrique fii ci réew mi. Pape Thiaw it mooy entraîneur bi njëkk a aussi tamit jël alalam xaaj ko jox ko askan bi. Waaye Aliou Cissé aussi tamit duñ ko fàtte. Ndax sénégalais la te aussi tamit defal ñu lu ñu benn entraîneur mësul defal, mooy indil ñu coupe. Damay wax toujours ne bu mu neex tey ba nga fàtte démb aussi tamit. Mais li am importance rek mooy xale yi dem stade, ñu dem ci discipline, dem ci yar, dem ci teggin, dem ci aussi tamit maanaam gis naa wala dégg naa kenn ci fédération yi mu am wax jum wax te ni mu ko waxee amaana man bokk naa ci ñi ci àndul. Mooy lim ne bii peut-être dañ ko yokk ngir Cabax cabax loobeek wala béy bu yombee nangam ak tel tel wax jooju dafay mel ni ñi seen loxo jotul seen gannaaw bokkuñ ci ñu war a seetaani match bi. Comme bu Pape Thiaw defee lii, yeneen joueurs yu mel ni Krépin def ko, kon xale yi aussi tamit nañ fexe ba fu ñu leen fàkkaloon bu ñu fa daanu. Mooy stade bu mel nii, suñ jëlee alalu Sénégal def ko ci joueurs yu tedd yu mel ni ñoom Sadio Mané, Krépin Diatta, joueurs yu màgg yu mel ni ñeneen ñu dul ñooñu nar a ñëw. Am na feneen fu ñuy séentu fu bokkul ak yàq ak xeex ak saaga ak sottante lu ñaaw ak nangam. Sénégal réew noble la, réew teranga la, comme Mauritanie ak Sénégal benn la, comme si que Sénégal ak Gambie nekkee benn. Ñetti réew yooyu dañoo frontière nekk benn. La ëpp ca réew ya même làkk la ñuy làkk muy olof. La ëpp ci Gambie noonu, la ëpp ci Mauritanie noonu, la ëpp ci Sénégal noonu. Tey ñu bokk gorowante ci jëflante ay soxnaak yu mel noonu. Kon bu ñu mag si boole it, mag si bu ñu tàqale.
Lan mooy sa pronostic?
Comme ça, comme.
Ñaata la ñuy gagné incha Allah, sa pronostic?
Ah, loolu nag du ma ci sori, du ma ci wax, waaye bu ma sañoon ñu gagné 3.
3.
Waaw, wala lu ko
Incha Allah, mais 3 yi ñi koy wax bëri na. May nuyu Pape Ibrahima, donc moom mooy suñu journaliste sportif bi nga xamante ne tout le temps moom mooy gérer côté sport bi. Donc mun ngeen ko topp à travers Sénégal 7 pour que ngeen xam fan la yëf yi toll. Actuellement mu ngi jëm ñaajo ci dernière séance d'entraînement bi. Alors kilifa gi, faw ñu dugg nag ci waxtaan bi carrément.
Beneen bi dagguma la. Président de la République bi ma dégg dafay dem stade. Waxuma ci, maa ngi koy félicité ci loolu mu def. Ndax yu mel ni la ñuy xaar ci ñoom, mooy toujours nañuy jege askan bi, rawatina match yu mel nii, pour ñu gën a maanaam soutenir joueurs yi ba seen xel dal. Kon président de la République, li nga def askan bi yëpp bég nañ ci, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ba nga dem ak jàmm, ba ndam dikk ci Sénégal.
Incha Allah. Alors lu sànq junju woon naa ko, ñu ngi xaar procès boo xamante ni mi ngi tukkee ci Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Mais laataa loolu sax am na ci ay verdict yoo xam ne commencé nañ ko joxe, ndaxte kii di Pape Mao Diouf mujj nañ ko libéré ak sursis, daal di koy amaan lu tolloog 100 000 francs. Donc moom dafay ñibbi fi nga xamante ne moom mooy këram. Donc ñu ngi xaar aussi Làmmiñu Daaru, Boy Dakar, ba xam ñoom tamit bu ñu demee incha Allah le 15 bi ñu jëm, est-ce que dinañ leen mën a libéré?
Waaw, loolu la ñu séentu. Problème bi booy xool, man maa ngi ciy soog di wax parce que dama xawoon na loolu lu yàgg, nekkoon Saloum, ñu nekkoon ci liggéey bu mag a mag, xam naa danañ ci ñëw. Biñ ko déggee, li njëkk a def mooy méttitlu ko ak naqarlu ko en tant que patriote, waaye en tant que kuñ bokk ak parti muy parti Pastef. Li may wax toujours ne man dal ku bokk Pastef moo ma gënal maanaam parfum wu ku bokkul Pastef, ak lu parfum ba neex neex neex, parce que ki bokk Pastef toujours damay gis ne ba mu méttee ñun ñoo nekkoon ci terrain bi, amoon benn yéene mooy Ousmane Sonko am jàmm. Kon toujours aussi tamit yéene boobu ñu amoon ba accès au pouvoir, yéene boobu la ñuy gën di feddali, Ousmane Sonko am jàmm. Ak lu mën a xew, mbir mi comme tàbbi na ci loxoy justice, te ñun ñoo doon wax démb ne mbir mi wala ni Macky Sall yore woon réew mi, kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Li may wax toujours, sama benn xarit dañu waxtaan fan yee, ma ne ko ñun Pastef ñoo gën a sonn ci régime bi. Mu ne ma ci naka? Ma ne ko parce que liñ indi moo dis ci ñun, muy jub jubal jubanti, te jub jubal jubanti bi ñun ñoo ciy gën a perte, comme si que ñoom ni ci ñeneen di gën di gagné. Parce que toujours wax boo wax rek, ñoom waa APR dañ naan yéen a doon wax ne réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ba jël sanction yu bëri teg ko suñ kaw, jël ay wax teg ko suñ kaw, jaxase ñoog justice bi, jaxase ñoog peuple bi. Am na foo xam ne bu ñu fa yeggee nag, ñun ñoo war a dimbali suñu leader ci tous les côtés, ci suñ côté communication, ci suñ doxalin, ci suñ jëfin, ci suñ waxin. Malgré nag erreur du mën a ñàkk, te man it li ma gis mooy Làmmiñu Daaru lu mu def tee ko warut, parce que li mu def tee ko warut mooy dafa am ñu demande marche ci démocrate. Ñun daan nañ demande marche, ñun Pastef daaw ñu ko valider, gis nañ ko ay yoon yoon ba moo waral xeex yi fi daan am. Buñ demandé marche ñu valider leen ko, pour man ay kaddu yu ñaaw war na faa ruus a jógee ci ay kilifa yoo xam ne demande nañ loolu ba ay xale da leen tontu. Xale yi leen tontu tee nañ leen nag, ñu ngi xaar verdict bi incha Allah feek 2 jours, 3 jours, di leen ñaanal ñu bàyyi leen ci jàmm, ñu ñibbi seen kër ci jàmm, parce que loolu moom mooy jàmmi réew mi. Làmmiñu Daaru aussi tamit ak Boy Dakar mérito wuñ li ci projet bi, mérito wuñ li aussi tamit ci maanaam ci xeex bi. Mais lu mënti amit, ñun ñu ngi leen di soutenir, ñu ngi seen gannaaw te ñu ngi ànd ak ñoom, parce que it tee bi ñu leen tee daf ñoo naqadi, ndax suñu mbokki patriote lañ.
Loolu Loolu leer na. Alors beneen mbir tamit faaw ñu taxaw ci, parce que dafa mel ni actuellement nag jot na ngeen waxtaan seen biir, parce que parfois dañuy gis yenn dérive yi wala yenn coow seen biir. Bu yàggul dégg nañ fi coowal Azoura ak Ndiaye, ñu jote fi daa Ndiaye sax moom ñëw na fi, def na émission leeral lu bari. Donc est-ce que jotul tey Pastef am benn posture boo xam ne aussi da koy taxawee pour mën a éviter yi nga xamante ne ni moom la ñuy faral di gis?
Waaw, bon, li nga ma laaj noonu nag, duma ci bëgg a sori, mais danaa ci njàmbaas tuuti rek en tant que kilifa. Mooy nit dana am fu mu toog di am lu muy gis, lu muy visionné dans 10 ans ou 5 ans ou un an muy ñëw, te ñiy def jëf jooju duñ xam liy xew lan la. Xaw ma yaa ngi rappelé um déet, mais biñ jëlee réew mi bees, ma jékki-jékki gis waa Pastef, waaye ñenn ci ñoom dem di soutenir maire Kaolack Serigne Mboup. Bokk naa ci ñi njëkk a taxaw, maanaam alerte loolu, ne fa mu jëm baaxul, parce que ci ñun ci suñ kaw lay këppwaat, ñun ci suñ biir ñooy mujj di maanaam di xeexaat, wala ñun ci suñ biir ñooy mujj di maanaam amaat ay jafe-jafe. Loolu ba ma koy wax nag, peut-être am na ñoo bëri dañ ko jàppee woon ne dama koy wax comme ku maanaam comme ku contour Serigne Mboup wala déedéet. Li ma doon wax moo nekk ni tey. Boo xoolee maanaam lu ñu indil jafe-jafe, coow ci suñ biir yëpp dafa déparé ci problème mu Kaolack ba. Maanaam ñi àndoon ñëpp àndoon ak Serigne Mboup ñoo retourné waat encore maanaam di xalabante ci seen biir, te ñoom ñoo ñëpp njabootu président Ousmane Sonko lañ ñëpp nag. Moo xam ki ci mën a def ak sëñ Cheikh la, moo xam ki ci mënut a def ak sëñ Cheikh ak ku ci mën a def ak keneen, mais loolu yëpp dafay tënku ci intérêt personnel. Mais intérêt général bu teewee nag, muy intérêt parti bi, mooy toujours nañu promouvoir ñi nga xam ne parti bi maanaam ñor na leen, ñi nga xam ne Ousmane Sonko ñor na leen, ñi nga xam ne aussi tamit Ousmane Sonko maanaam mën na ci ñoom dara te Ousmane Sonko jaral na leen. Bref, li am importance bu am importance mooy am na loo xam ne bu ko ay nit defee, dañu sonal kilifa gi leen jiite. Kilifa gi leen jiite tey, man su fekkee dafa am ku may xalabanteeg wala ku may sànnantey xeer wala ku may maanaam waxante lu ñaaw te ñu bokk même parti, président Ousmane Sonko dana rus a toog ak man, wala dana am lu muy maanaam séntu ci wala lu muy daw ci rus a toog ak man, parce que mi ngi am lu muy maanaam lu muy bañ lu yàqu ci diggante kooka jàppanteeg sëñ Cheikh, mu gis ma toogante sëñ Cheikh. Kon lii jàmmi président Ousmane Sonko dëgg-dëgg mooy lañ xamee woon Pastef dellusiwaat, mooy maanaam don de soi. Don de soi bu ñu ko waxee mooy man am naa problème, problème bi ma am xaaruma ci kenn ku dul ki ma bokk ak parti, xaaruma ci kenn ku dul ki ma bokk ak gëm-gëm ak gis-gis. Ki ma bokk ak gëm-gëm ak gis-gis nag, man ci sama xalaat bu gàtt, lépp luñ jotee war naa mën a bañ a teel a génn ci internet, bañ ciy saagawante wala ci di ci waxante yu ñaaw wala bañ ci gaañante wala yu mel noonu. Rafetlu wuñ ko ci benn côté, parce que ñoom ñëpp njabootu président Ousmane Sonko lañ. Te comme njabootu président Ousmane Sonko lañ, il faut que ñu dimbalee lenn président Ousmane Sonko, mooy ñu ànd nekk benn, ñu xam ne dafa am lu ñu xeexoon pour mu jóge fi, mënuñoo xeex loolu pour mu jóge fi ba pare ñu retourné waat ñun ci suñu biir ñuy xeex. Kon bu boobaa dana am lu bëri lu mu ñu yàqal. Beneen bu ci desit mooy nit dafa am foo xam ne boo fa tollee dafa am loo war a dépassé yu bari. Comme man mii rek maa mën a dépassé yu bari. Nit taf ma saaga wax ma, nit yónnee ma ne ma diw saaga na la, damay xool retaan ne ko fii la naf seem toll, fii la kéem toll, doo du ma tontu, du ma def dara, parce que ki may saaga noonu, dans 2 jours 3 jours dana ñëw sama kër, dans 2 jours 3 jours dana am problème ma dem taxawu ko, dans 2 jours 3 jours dana am kum jotee koo xam ne bokkut ak moom parti, sama deret patriote xeeñ ma, ma jug ànd ak moom. Kon kooku su ma waxee lu ñaaw, dama ciy xool man président Ousmane Sonko, mais pas moom jëm moom. Suñ ko defee noonu rek, ñun ñëpp danañ mën a ànd ci discipline, danañ mën a ànd ci yar, danañ mën a ànd aussi tamit ci contrôler projet bi nga xam ne dañ koo xeex 10 ans, jël ko teg ko ci loxo Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane jël ko teg ko ci loxo Diomaye. Pour ñu dimbale président Ousmane Sonko nag, il faut que ñu génn ci xeex beeg féewaloo beeg ŋaayoo beeg waxante yu ñaaw yi, intérêt personnel yi, yëkkati kii wàcce kii, taf kii tagg ko, taf kii xas ko. Yooyu dafay yàq parti, dafay indi ay clan ci biir parti. Te loolu toujours li may wax toujours ne bu njëkk li ñu xamee woon Pastef léegi dafa yàqu. Mooy bu njëkk meeting fu mu amaan, photo président Ousmane Sonko nga fa daan gis ak drapeau Sénégal. Bu njëkk foo gis patriote, photo profilam WhatsApp am président Ousmane Sonko la fay def, yaa ngi dégg, wala logo parti Pastef bi. Léegi clan yi bari na ba nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi xëcc sa bopp di ut say booyu bopp, booy di jël say profil di la def, di la taf, di la yëkkati. Loolu bu yàggee danañ dem ba fàtte kan mooy suñu kilifa ci parti bi. Bu yàggee danañ dem ba fàtte cër bi kilifa gi am ak xeex bi mu xeex ba jot ci cër boobu. Bu yàggee dana def nit ki doomu aadama rek lay doon, dana dem ba yàpp ne moom maam moo supérieur sa président Ousmane Sonko, bay def naka sudut noonu moom ki ñuy maanaam promouvoir noonu.
Kon li ma bëgg mooy nañ delloo ci suñu xel te xam ni président Ousmane Sonko lim daj ci parti bi daju ko ci pour rek ñun ñu continuer di waxante yu ñaaw, di yàq, di tafante, di nangam. Déedéet, loolu su ko gisee du am lu ko neex. Ma tëjee ci koo xam ne luñ ne njabootam mu mer dëgg-dëgg, njabootam war nañ ko dimbale ci aussi tamit ci ay xeex ak waxante lu ñaaw ak dóorante ak gaañante. Ñi ngi delloo, ñi ngi wax patriote yëpp ne leen nañ delloo si waat seen xel, ñu gis, ñu xool combat bi fi mu jógee ne moo gën a sedd fa mu jëm. Fa mu jëm moo gën a métti fuuf, te fa mu jëm lim laaj mooy esprit, xel. Fa mu jëm laajutul doole, xeexu doole passé nañ ko, xeexu xel ci lañ toll. Kon nañ booloo ñu nekk benn, ñu génn ci yii nii.
Alors am nga loo wax sànq, xam naa dañ fay dugg rek directement, muy coowal Kaolack bi, parce que gis nañu bataille d'opinion bi am entre moom Fadilou Keita ak l'actuel maire Serigne Mboup. Lan moo xew? Amaat na aussi ay patriotes yu nekk foofu yoo xamante ne aussi mu mel ni querelle interne am na au sein de Kaolack. Lan mooy problème bi exactement?
Bon, problème bi du dara lu dul li ma wax léegi, ñàkk ñoo déglu ñun ci njëlbeen ga. Dafa am ay patriotes ñuy woowee seen bopp patriote, ñu ñëwoon Kaolack di soutenir liggéeyi Serigne Mboup. Man ma nekk patriote, nekk doomu Kaolack. Xam ne lii ñuy maam, lii ñu leen Serigne Mboup di wax loo nekkul loolu moo am réel. Ma bañ ñu tàbbi ci piège bi, parce que élection député yi ak élection présidentielle, rawatina élection présidentielle yi, Serigne Mboup daf doon contrôler Pastef, àndul woon ak ñun, bokkul woon ak ñun gis-gis, bokkul woon ak ñun gëm-gëm. Dëgg bu jotee nañ ko wax. Dafa am parti bu ñuy wax Ànd Nawle, moom mu nekk ca, am lu ñuy wax Pastef, am lu ñuy wax APR, am lu ñuy wax PDS, tel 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 tel. Moom bokkul woon ak ñun gis-gis, parce que bu bokkoon ak ñun gis-gis ni ñëpp def ràllee ñu ànd ak Jomaay, rejoindre Jomaay, mu def ko. Mais kon moom doy la wutoon sunu programme, doy la woon moom programme am. Booyam yi day dajeek ñun ci suñ marché bi, ñuy def maanaam proximité, xaw ma la ñu koy waxee ci français, di dox.
Visite de proximité.
Jeex na. Booyam yi dañuy traité tous les noms, wax bu nekk. Voilà, en tant que ñoom gagné nañ mairie Kaolack, jàpp nañ ne war nañoo mën a gagné Kaolack ba mu am lu mu leen jural tey ci pourcentage ci présidentielle yi. Ñuy ànd, ñuy xeex xeex boobu ñun ba sëriñ bañ gagné Serigne Mboup, Serigne Mboup retourné waat gëmloo ñooñu na leen moom Pastef la, moom Ousmane, exemple, moom Ousmane Sonko xaritam la. D'accord, Ousmane Sonko bu même bu nekkee sa xarit te àndoo ak moom gis-gis, man jàpp mu ne li ma jàpp mooy képp ku nekkul Pastef, ku bokk Pastef waru ko promouvoir ak ku mën a doon, parce que bokkul ak yow gis-gis. Lii mooy indi problème bi yëpp. Biñ commencé promouvoir Serigne Mboup, Serigne Mboup commencé teg ay jéego ne ubbi fa usine, ne am na usine u xaw ma def coton xaw ma bu mu ubbi tel tel, booy yi indil ko ay camion yu mu jëndoon indil ko Kaolack, booy yi commencé di ko tiktogal. Boobu laa njëkk a def alerte ne il faut attention, parce que li ngeen def nii da ngeen ko rëccu ji ci kanam, ndax ci kanam tuuti Serigne Mboup dana wane ne bokkul ak ñun gis-gis, parce que Serigne Mboup mairie Kaolack la soxlawaat, moo waral muy def lii. Bi ma waxee loolu, xeex bi nekk man ak Serigne Mboup. Ñi ma bokkoon ak xeex biir Pastef di ma taf, di ma wax lu nekk, di ma saaga, da ngaa bañ Serigne Mboup, da ngaa nangam, dem ba bëgg a dugg sax ci côté religieux. Ma retiré woowaat ndànk, man toog di xeex li may xeex ci suuf pour mu leer. Bref, yii yëpp bi mu demee ba jàll nag, lala ma gis booy Serigne Mboup yi, pas comme booy Pastef yi, mais ña ko doon promouvoir bokk Pastef, peut-être am na ci ñoo xam ne dem nañ ba teel a xam ne wala ba xam ne Cheikh Niass li mu ñu doon wax mi ngi bëgg a ñëw. Serigne Mboup avant loolu mu bind ci post Facebook am ne moom du laaj deuxième mandat, pare na ci defar, pare na ci Kaolack. Ma am télé bu ma toog, ñu laaj ma ko, ma ne leen waxu Serigne Mboup la bañ yegg ca. Yegg nañ ci tey, changé waat na wax. Yaakaar naa Pape Ngagne moo ko dalaloon. Mu ne ko saa soppi na wax parce que li nekk foofa moom doyut ko, bu ko doyoon mu teg ko fa. Mel ni maanaam fa Macky Sall àggoon ak ñun la àgg ak ñun. Mooy du ma wax oui, du ma wax non, du ma tànnagum kan mooy sama candidat. Bi ñu àggee foofu aussi tamit, ñett chose juddu. Benn chose bi, man la njëkk a pelante moom Serigne Mboup.
Yow mi plainte na la.
Pelante na ma, yóbbu ma police Kaolack, police centrale. Bi ma pelante, bref, man su ma neexoon ma topp ko diffamation, mais aw ma temps boobu, parce que man dama tànn pour doon kilifa. Kilifa du toppante ci yu ñàkk fayda. Mooy dañ ne man dama bokk association bu ñuy wax ADIC. Association ADIC dafa jote woon ak Serigne Mboup ci problème mu 50 millions xaw ma tel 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 tel. Bi ma ñëwee, enquêteur bi ne ma sa tur mi ngi ni, da nga bokk ADIC nangam nangam, ci lañ la convoqué parce que dafa am ay wax yoo wax ci ADIC ne Serigne Mboup dafa luubal xaalis nangam tel tel. Wax ba pare, ma ne ko indi leen ma vidéo bi. Ñu ne fa di kii, ma ne leen xam nga problème bi, première chose sax mooy jëlee ma Dakar ba Kaolack, convoqué ma, ma ñëw, amu leen li may wax lu da nga bokk ADIC. Man ñaari association laa bokk. Association du association, mouvement la, mouvement jeune marabout de Léona Niassène.
Ma ne ko loolu mouvement kër religieux la, ñun la soxal, ñun waa Léona Niassène, man maa ko créé. Ma ne ko te mouvement jeune marabout de Léona Niassène boobu aussi tamit yoonam nekkul ci problème mu ADIC, man xaw ma sax yi ngeen wax ni. Deuxième, waaw, ma ne leen ma bokkaat aussi tamit ci parti Pastef Kaolack. Ñaari da laa bokk ci wàllu mouvement ak ay parti yu kenn xamul. Su fekkee nag ñii lay topp na ma topp, bu fekkee ADIC lay topp na dem topp ADIC. Ñu ne fa di discuter di discuter, nee na da nga ko saaga, da nga ko mën a ne man du ma saaga, du ma saaga, xaw ma ko, yaruñ ma ci. Danaa mer nag wax loo xam ne peut-être bokkul ak sama tabia, bu ma paree xam ne juum naa, ma rectifier ko parce que nit laa comme ñëpp. Ñu indi ay détails, ma ne ko jégal naa ko parce que moom daf maa diffamé. Même sama avocat, man ki ma jëloon avocat, après daf na ma topp ko, daf laa diffamé parce que daf ne da nga bokk ADIC te bokk ADIC, da nga ko saaga te saagawu ko, da nga ko nangam. Ma ne ko moom bu tànnul nekk kilifa, man ma tànn doon kilifa, parce que man mënuma comprendre kiñ ne milliardaire la, chaque jour mi ngi joteeg ñi nga xam ne 1000 francs nekkul seen poche. Est-ce que kon milliards yooyu ñu lay jiiñ wér na? Parce que jàpp mu ne boromi milliard war naa xuloog borom 1000 francs ci sama gis-gis man ak lu mu ko def. Bref, yooyu jàll na, bëggaat na deuxième mandat. Moom Serigne Mboup indi na ay détails yu sew. Tey mu xuloog waa Pastef Kaolack, suba mu xuloog waa Ndorong penc ma kër Cheikh Ahmadou Bamba, gannaaw suba mu xuloog waa Medina Baye, ku mel ni Baye Mbaye MC, ku mel ni Baye May Ndeye Cissé, ñu koy wax Baye May Ndeye Cissé, Baye May al Kaolack yi, moo bokkoon na ci adjoint mi, gedd na ba génn ndax xuloo yu mel noonu. Ku mel ni mun Amina doomu Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass, ku mel ni boo ñëwee Léona Niassène aussi tamit même chose, ku mel ni Cheikh Tidiane Niass, ku mel ni ñeneen, muy doxalee nu mel noonu. Tey nag dem na ba xeeb loolu, dugg nag ci profilu maanaam kilifa yu gën a tedd ci parti bi. Bien sûr, bu ma ne kilifa yu gën a tedd ci parti bi, Fadilou Keita mënoo koo génn ci kilifa yi gën a tedd ci parti bi, parce que lu Ousmane Sonko daj ci projet bi rek daj na genn wàll gi, parce que moom lañ njëkkatee ci président Ousmane Sonko ci projet bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Buñ fàtte ne maanaam bi ñuy campagne pour laaj réew mi, pour jox Jomaay réew mi, dafa geddoon cër bi ko Yàlla jox moom Fadilou, di sol tiset, di sol jean, di sol cap, di daw ci naaj bi, président Ousmane Sonko nekk ci kaw oto bi ak Jomaay. Mais bon, bu demee ba nga xam ne dépassé nañ ñun, Pastef Kaolack, ci ñaari anam nag la ñu mën a tàqalee: mooy fexe ba diviser ñu, jël yenn influenceurs yi, gëmloo leen ne leen ñii ñoo baax, ñii ñoo bon ci Pastef bu Kaolack. Il faut faire attention Pastef Kaolack ci côté boobu. Ñaareel ba, gannaaw bi mu divisé ñooñu ñun ba pare nag, mu gëmloo Pastef bu Kaolack ne leen Fadilou Keita mii du ko baax, wala Cheikh Niass mii du ko baax, wala Babacar Nangam mii du ko baax, wala diw mii du ko baax, pour diviser waat ñu ñun ci suñ biir, pour mën a jàllale information, pour mën a am lim bëgg, ne comme ñii jubóowuñ sax moom af buñ leen fal, buñ leen nangam, buñ leen nangam, ñun nag suñ parti bi jubóo nañ. Déedéet, seen parti bi jubóowuñ ñoom ànd nawle, parce que première chose mooy moom dafa waxoon waa ànd nawle ne leen du laaj deuxième mandat.
Waaw, mais xam nga loolu moom yàgg nañ ko fi dégg ci politique. Parfois nga dégg ku ne man du ma laaj deuxième mandat wala du ma laaj troisième mandat.
Ñi ko fi mas a wax yépp.
Wala du ma laaj, mais après ku nekk da ngay am ay ambition.
Mooy li ma lay wax ne la jikkoy politicien nag, te ñun dañ fay bëgg dindi jikkoy politicien, teg fi jikkoy.
Mais est-ce que du li ngeen àndul aussi wala li ngeen juboowul moom moo indi?
Xam nga moom moo gis.
Xam nga tey bataille politique bu taxawee rek. Taxaw
Xam nga moom moo gis, dañu waxtaan, moom moo gis ne ñun jubóowul. Man ma may def sama déclaration candidature bi, li ma wax dafa leer. Dama ni.
Yow sa candidature bi da nga koy maintenir ba tey?
Tey laa ci gën a nekk. Nee naa la suba damay demaat ci àll bi. Maa ngi ci tournée bu métti.
Yow mii nii.
Maa ngi ci tournée Waaw, loolu de problème, parce que lu des 5 at la ñuy waajal ci, duñ ko waajal ci benn fan.
Mais élection yi des na.
Dañ koy waajal ci côté yëpp.
Mais foofu est-ce que d'accord ngeen ci Pastef kan moo nar a porter candidature bi?
Merci. Xam nga sëriñ boobu li mu réeree ak ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci biir parti Pastef, dama bëgg ñu déglu ko. Mooy ñun ay surga lañ. Surga yoo xam ne nag tool bu nekk am nañ droit jël suñ gopp, xool la fay ñax ñu dindi ko. Waaye nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo bàyyee ba pare, borom tool bi bu ñëwee, borom tool bi moo sañ a wax ne yéen surga yii yëpp kii mooy seen patron, parce que surga lu mu nekk surga nekk surga am na patron ci biir surga yi. Exemple mooy tey man su ma demee bay ci àll bi ba am li ma bëgg ci mbooloo, am li ma bëgg ci taaliba yi, am ko ci soppe yi, am ko ci mouvement bi ma ànd ak muy mouvement patriote tey ak ëllëg PTE, comme niñ koy liggéey toujours. Su ma liggéeyee loolu lépp ba am ko ñëw, président Ousmane Sonko xam sama capacité, gis na Serigne Cheikh Niass mii war naa mën a jiite ci Kaolack, ànd leen ak moom, amul kenn ku ciy teg baat ci biir parti Pastef. Bu fekkee président Ousmane Sonko def ne intérêt Kaolack nekkul ci, wala capacité intérêt Kaolack pour mu changer jamono ji nekkul ci sëñ Cheikh, gis naa ne Fadilou Keita ci la nekk, exemple, parce que doomu Kaolack la.
Gis naa ne ci Fadilou Keita mi la nekk, obligatoire la, par la force sëñ Cheikh day nangu li Sonko wax, mais Fadilou Keita day ñëw toog waxtaan ak man. Lim xamul Kaolack, ñu xamal ko ko. Ñun noonu loolu la ñuy liggéey, mais liggéeyuñ pour xeexante suñu biir. Liggéeyuñ pour nangam. Xam nga lu ñu liggéey? Mooy tool bi duñ ko bàyyi kenn. Kenn ku ci nekk am nga maanaam jur ci biir tool gi. Sa jur da ngay fexe ba bu mu saaw. Waaye nag ki nga xam ne moom jur gi, bu ñëwee toog waxtaan ak yow, nga rejoindre ko, waxtaan ak moom, ñu boolente doole yépp teg ko ci loxo président Ousmane Sonko ngir soppi xar kanamu Kaolack. Ñun loolu moo ñu ñor. Mais bu fekkee dañu jug naan ñii ñu ngi jug fii di laaj kan am, kenn ku nekk am nga plein droit, maanaam ne yow da nga bëgg a jiite Kaolack. Sa bëgg-bëgg la, mais da ngaa tënku ci parti. Parti bi nga tënku nag, bu jugee ba kilifa gi toog waxtaan ak ñëpp, tànn kenn ki nga xam ne gis na ne moo gën ci Kaolack, kooku dafay toog mboolem ki pare woon pour nekk candidat, mu waxtaan ak moom ci liy intérêt Kaolack, ñu bàyyi ñun suñu bëgg-bëgg topp intérêt Kaolack. Loolu moo ñu ñor. Loolu nag amul ci yeneen parti, parce que imagine toi présidentielle APR bi Macky Sall tànnee Amadou Ba, ndéem si Yàlla ci dëkk kii te gaañu, Yàlla na ko Yàlla, Boun Abdallah Dionne dafa aw yoonu boppam. Yaa ngi dégg, kii aw yoonu boppam, keneen aw yoonu boppam. Mais Pastef biñ ne président Diomaye lañ tànn, amul kenn ku aw sa yoonu bopp. Loolu mooy am kilifteef ci parti. Mooy wax sa bëgg-bëgg terewul nga nekk ca la nga war a nekk. Mais sa kilifa nag bu ñëwee ba ne man lii laa gis ne moom mooy intérêt Kaolack, ñun ñëpp dañoo war a bàyyi suñu intérêt, dem toppi intérêt Kaolack ak intérêt kilifa gi. Bu ëllëgee lépp lu ci am, bu avancement amee, ñu ne ñun suñ faute du ñun, bu ci leneen amee, ñu ne suñ faute du ñun. Mais li may wax toujours, kuñ fay mënti teg ak ku mën a doon, atta muy sëñ Cheikh ak keneen ak keneen, intérêt Kaolack moom day taxaw. Léegi Kaolack moom dafay changer par la force. Tali yi dafay baax par la force, incha Allah. Surtout 2029 dafay baax par la force. Après 2027 ñu def élection, comment dirais, élection maire locale. 2 ans Kaolack dafa war a changer ba xar kanamu Kaolack ñëpp gis ko bala ñoo àgg ci élection présidentielle. Parce que loolu lañ delante woon, lañ delanteeg askanu Kaolack, lu lañ delanteeg nangam. Imagine toi laal la ñu ne kii milliardaire la, Serigne Mboup moom mu ne milliardaire la. Man li ma gën a métti ci mbiram ci benn mbir la ma tëjee foofu, mooy dafa ñëw ne moom milliardaire la, soxlawul alalu état. Ba ñuy campagne loolu la wax. Buñ ko joxee dëkk bi mu defar dëkk bi, parce que moom mooy président chambre de commerce, moom mooy président aussi tamit cœur de ville. Kaolack gis loolu, gëm loolu, jël Kaolack jox ko ko. Tey li ma koy digal mooy su ma sañoon mu li des ci maanaam mandat bi mu am ci réussite totale, parce que doomu daara la en fait. Mooy ja doomi daara, mooy jàng ak jàngkatu alxuraan la, te jàpp naa ne jàngalekatu alxuraan la. Ndax mi ngi jël dooleem di def Kokki, di def feneen ak feneen. Mais buñ sañoon bu mu échoué, bu mu échoué bi nag, lenn kese moo ko mën a indi, mooy xeex yu bëri yi mu ubbi. Gis nga ay guerre yu bëri, képp ku ko ubbi da nga am loo boo perte. Ak koo mën a doon. Gis nga Israël gii, ba mu ubbi ay guerre yu bëri ba laal Iran, ca sansa daaw na uti ndimbal. Moom it bu ubbee ay guerre yu bëri te beneen biit maa ngi koy dimbale moom sëriñ bu fi laa koy waxee, ndamuwuma nag. Sam papa dafa am wax mu ma doon wax, dafa may wax ne ma bul nit bu am xel du ñaan Yàlla, maanaam jànkuwanteeg yow ay jafe-jafe. Sëriñ bu ba mu joteeg ñun, du ma ne man Cheikh Niass, ba mu joteeg ñun lew nañu seen jaaree ko man ci sama buntu, yóbbu ma police. Keroog la gëj a am jàmm Kaolack, te du ko am ba laa yomi din ba keroog muy wàcc. Barke Cheikhul Diane, ndamuwuma ci nag, parce que tooñuñ ko, moom moo ma tooñ.
Doy na waar de, sëñ.
Waaw, parce que tooñuñ ko, parce que c'est-à-dire dafa am lu am, mënuñoo nekk ay sëtu Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Yaa ngi dégg, wekk mbooleem kilifa diine gu nekk Kaolack, moo xam ñu dëkk Ndorong la, moo xam ñu dëkk kaneen la, moo xam ñu dëkk feneen la, ba ci Medina ba feneen ak feneen. Maam Alaaji Abdoulaye Niass bokk ci ñi sañ ci Kaolack, bokk ci ñi defar Kaolack. Ñun ñuy ay sëtam, ñëw pare pour defar Kaolack, sëriñ bu pare pour tëj ñu. Lii kese la. Ba te bi lii amee it, ñun defuñ dara, dañoo ñëw ci xalifa bi wax ak moom. Xalifa bi nañu dem leen uyu ji police, su ngeen ñëwee dem leen ci xabru Maam Alaaji bi, kalaame ko Maam Alaaji, bu leen xeex, bu leen xuloo. Bu dee ay waliw, Maam Alaaji waliw la, dana ko régler boppam. Moom nag na taxaw seetlu moom ak ay nitam. Keroog ba ma yóbbee police ba léegi, ndax keroog ba léegi guerre yim taal am na ci ndam ak amu ci ndam. Dem bay offensif Fadilou Keita direct télé naan ko wax joo xam ne sax bëgguma ci jaar. Ci kilifa goo xam ne dañ la dénk maire ngay defante, dem ba nga xam ne da ngay wax nit ki naan ko demal nga laaj ma sa waajur. Wax boobu di wax bu ñàkk teggin ci kilifa goo ko war a toog ci télé di ko wax. Te dara waralu ko lu du poñetu àdduna ak bëgg a continuer jiite maire bi ñu la jox. Te Kaolack defal la lu mësul defal kenn. Kaolack yow la jox chambre de commerce, yow la jox cœur de ville, yow la jox maire de Kaolack. Maanaam lépp luy doxal Kaolack mi ngi ci loxo sëriñ bu te Kaolack mënul dox. Kon luy problème bi? Beneen bi ci desit mooy fi laa ko koy waxee, su bañee bu wàccee ñu audit ko.
Ñu jeexalee foofu.
Su bañee délégation spéciale ñëw maire Kaolack, ñu nangu ko ci loxoom, audit ko, na rafetal li des ci nguuram gi.
Bañ a topp ñu koy digal xeex, ñu koy dugal teesante, ñu koy digal ngalam nga ci mu génn def vidéo tontante xale yu ndaw yi, ngalam nga ci mu dugal vidéo di xeex ak Pastef bu Kaolack, di xeex ak kilifa diine yi, di xeex ak kilifa yi parti bi, dem ba ne moom sëriñ boobu dafay boycotté mbooleem lu parti lu état bi di def Kaolack, da koy boycotté, dematu ca parce que état bi dañuy xeex ak moom. Moom mi ngi jaawale ñaar, mi ngi jaawale parti Pastef ak état du Sénégal. Président Diomaye bi mu toogee def na démissionné na ci parti bi, dafa pare pour doon président tout le Sénégal. Beneen bi ci desit mooy Ousmane Sonko defal ko lu mësul defal ñi nekk sax Pastef Kaolack. Mooy forum am na jamonoy élection, moom Serigne Mboup mu sàkku Ousmane Sonko dagg campagne am ñëwal ko.
Maa ngi fa woon parce que maa doon couvrir campagne.
Merci, la preuve. Ousmane Sonko defal ko loolu, am na ñu meroon ñoo xam ne ci biir parti bi lañ bokk.
Ah, ci ñëw bi mu fa ñëwoon.
Waaw, parce que ne ko pourquoi? Parce que da nga nekk ci campagne nangam nangam, kii bokkut ak yow clan nag. Mais Ousmane toujours mi ngi sàmm maanaam kóllëre gu dox ci diggante moom ak Serigne. Xoolatul politique, mais mi ngi xool kóllëre. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu mën a wax ak yu mënta wax. Kon yooyu Ousmane defal ko, bu mu ko xeeb. Beneen bi ci desit mooy dem nañ Medina Baye, ñëw lew na am nu xalifa yi waxee ci tolluwaayu Kaolack ak nangam. Ousmane daf ko jël défendre ko, te défendre ñu ñun ñii. Moom Ousmane ci jamono booba dafa jël kàddu ne maire yi am na compétence bu mu man pour defar dëkk, waaye li ci ëpp état moo koy defar. Kon Ousmane défendre na ko foofu. Mais dem ba Ousmane défendre ko foofu, yow nga taxaw yow en tant que maire ne da ngay boycotter li état bi moom. Kon y a quelque chose. Dem nga ba demeetoo sa xel, mais ngi yaa ngi demee sa xol. Te sëriñ, maa ngi lay digal man Cheikh Tidiane Niass na la defal ñett yi ci sa xel mi. Defal ne heure boo échoué, ñun doomi daara yépp danañ am gàcc te yaa ñu ko teg, te waroo ñoo teg gàcc ndax da ngaa campagne ne doomu daara nga, ñu ànd ak yow campagne la ba jox la Kaolack. Ñaareel ba, heure boo échecgee, jàppal ne képp ku nekk doomi daara génn di campagne dootuñ ko óolooti, te yow yaa ñu teg gàcc googu noonu. Ñetteel ba, jàppal ne amul kenn kuy taal xeex yu bari di ci am ndam. Génnal ci xeex yi, li des ci sa nguur gi, nga xool Kaolack liñ soxla muy assainissement yu baax. Ñi ngi xaw a sonn ci inondation yi. Boo demee Fass Cheikh Tidiane, boo demee gannaaw Medina Baye, boo demee Kanda, boo demee feneen ak feneen, ba ci Parcelles Assainies gi, boo demee Jalañ, da ngay tiit ne est-ce que fii Kaolack la? Te moom toog na ci Kaolack ci Pape Ngagne Ndiaye na ko Kaolack set na. Te yéen ñi dem ngeen gàmm, dem ngeen gàmm, xam ngeen ne Kaolack setul. Beneen bi ci des Jeex na.
Passé jaar dem naa Kaolack.
Beneen bi ci des aussi tamit, lamp yi, boo toogee ci mbedd yi da nga naan est-ce que fii Kaolack la? Boo duggee, bu dee Kaffrine nga duggee, ñëwal kawoon ba ni ngay duggee biir Kaolack amul fenn fu leer. Bu dee Dakar nga duggee, boo génnee Sing Sing ba nu ngay duggee Kaolack amul fenn fu leer. Yooyu li ñu soxla mooy pas en tant que maanaam pas en tant que maire, mais en tant que milliardaire boo xam ne yow milliardaire nga nekk doomu dëkk bi.
Est-ce que aussi budget attan na ko?
Soxna si.
Parce que dafa am loo xam ne mën na nekk compétence am, am na loo xam ne du nekk.
Nangu naa budget bu ñàkk attan. Mais même bu ko budget attanul, nga jiim neuf budget Kaolack mu ngi ci 9 milliards, du caaxaan.
D'accord.
Nekkul ci 1 milliard de 9 milliards du caaxaan.
Foofu ñu tëj point boobu nag, ñëw ci troisième partie bi balaa waxtu bi di ñu gën a tënk. Mooy fu mu nekk nii nag, yéen a ngi yor pouvoir bi di ko doxal boobu ba tey. Ñu gis ne nag économie bi ba tey am na ay mbir yu ci xew lu jëm ci coowal FMI bu yàggul dara. Moody's aussi def na, génnee na benn note di wax ne notu Sénégal dafa wàcc ak yooyu. Donc loolu tam mu nekk ay mbir yoo xam ne tamit war ngeen ci taxaw bu baax a baax. Am na nag ñenn ñu nekk ci opposition bi ñu wax ne déclaration peut-être yi ngeen doon def à l'époque moom moo andi situation bi. Am ñu ne non, déclaration bi ñu doon def loolu lu baax la ndax FMI félicité nañu. Donc mu nekk ñaari camp yoo xam ne daal ku ci nekk yaa ngi jéem a défendre say argument.
Li ma ci mën a wax bi ci jiitu mooy sénégalais wala sénégalaise fàtte da ko yomb, surtout doomu aadama sax, parce que dañoo bind ci insaniya. Bu ñu fàtte ne dafa am lu Ousmane Sonko doon xeex. Da ngay dem ba doo comprendre yenn sénégalais yi ne li Ousmane Sonko doon xeex, est-ce que ñoom fàttewuñ ko ci diggante bi? Ousmane Sonko daf doon xeex moom sunu bopp, daf doon xeex aussi tamit li ñëpp bokk ñëpp jot ci, daf doon xeex aussi tamit buum bi tubaab bi takk suñu doq gi di ñu jëmale fu ko neex te xooluñ ñun tamit lu neex askan bi. Bi Ousmane Sonko di xeex loolu yëpp ba Yàlla jox ko réew mi, dafa am ñaari clan. Benn clan bi toujours ut nañ seeni tiktokeur, ut seeni waxkat, ut seeni sàmbay mbayaanukat yuy dugg ci maanaam réseaux sociaux yi, yuy dugg ci internet bi di gëmloo askan bi ne leen réew mi dafa métti, te li ko tax a métti mooy loxo FMI bi duggut ci réew mi. Loolu benn la. Ñaareel ba aussi tamit, bu ñu fàtte ni li ñu dal yëpp FMI moo ñu ko teg. Moo ñu ko teg mooy dama bëgg ñu Maanaam xam niveau bu ñuy waxtaanee ak suñu yenn papa yi ak suñu yenn yaay yi bañ xam lan mooy FMI. FMI benn kuréel la boo xam ni li ëpp ci àdduna bi ci réew yu tardé, ñoom ñoo ko tardel. Ci seen intérêt bopp ma, mais pas intérêt réew ma. Te man dégguma benn réew mu développé FMI nekk fa, ñu ne réew mi développé na ci côté bii la développé te FMI moo fa nekk. Pour mu leer. Beneen bi ci desit mooy suñ papa yi ñu déglu, FMI ni muy doxee mooy day ñëw ne yow gouvernement bi, mën naa laa lebal exemple 1000, waaye 1000 bii ma lay lebal amoo droit fayee ma ko nu la neexee, waaye amoo droit fayee ma ko maanaam ni nga ko amee, waaye man maa la koy lebal pare conditionné la fi ngay dugal 1000 bi, parce que boo ko dugalul foofu man FMI damay perte. Te su ma pertee du ma la mën a lebalaat. Yow bu fekkee aji gàtt xel nga, nga ne ko lebal ma, waaye fan laa koy dugal? Mu ne la maa ngi lay lebal 1000 bii, waaye bu ko dugal ci ceeb, bu ko dugal ci ndox, waaye dugal ko sax maanaam ci maquillage, mooy yi jigéen ñi def. Gis nga maanaam yëf yi nu mu teeraa teeree. Bu ko dugal ci ceeb te ceeb nekk suñ priorité, bu ko dugal ci ndox te ndox nekk suñ priorité, waaye jëndee ko ay maquillage jaay ko. Moom FMI gannaaw bu mu la waxee loolu bu pare nag, bu mu la jëndee ko ay maquillage ba pare, moom FMI moom mooy dox marché maanaam maquillage yooyu. Réew bi mu war a jógee ak ki la ko war a jaay ak niñ ko war a dédouaner ak yow noo ci war a jotee. Yow boo si jotee it, gannaaw bi nga si jotee pare, FMI moo lay tracel ni nga ko war a jaayee yow ak ki nga ko war a jaay. Maanaam kon moom daf laa abal tal sa loxo laalut lim la abal. Daf laa abal ba pare conditionné la ne la nii ngay doxalee. Ca biir nii ngay doxalee boobu nag, maanaam su demee ba budget bi commencé wàcc, moom FMI mu dolli laat la. Su la dolli laatee day mujj ëlbatiku ne lim la dolliwaat, lim la dolli laat moom FMI. Lim la dolli laat noonu ne la nag pour nga gagner bénéfice, pour man ma fay, da ngay yokk ceeb bi, da ngay yokk diwlin bi, courant bi da nga koy yokk, parce que société yi nga xam ne ñi ngi ñëw, yaa ngi dégg, pour bëgg a liggéey ak Sénégal wala pour mën a liggéey Sénégal, pour ñu am garantie buy tax ñu xam ne réew mi réew mu stable la, réew mu am jàmm la, réew mu am investisseur la, réew moo xam ne képp kuy investir ci réew mi boo ñëwee sa alal dina génnaat.
Waaw, mais foog ngeen lëkkaloo nag, foog ngeen ut solution.
Non, bañuñ lëkkaloo.
Parce que la preuve tey gis nga Moody's wàccee na note bi.
Non, dañu waxtaan, dama ni nañ waxtaan ci xel. Dama ni ñun liñ doon xeex, logique boobu ba tey ñu ngi ci, wàccuñ ci. Liñ doon xeex mooy Macky Sall lañ doon xeex ak mboolem ku ànd ak moom yàq réew mi. Ñi ànd ak moom yàq réew mi, kenn jiituwu ci FMI. Parce que kenn jiituwu ci FMI mooy ñaar dafa am. Mooy moom FMI bu fekkee ne Sénégal du intérêt am, kon lan lay daw ci Sénégal pour lebal ko? Lan lay daw ci Sénégal toujours di yónnee ay ndawam pour ñu ñëw toog ak président ak ñu mel ne ñoom, waxtaan ak ñoom? Bu fekkee Sénégal arrangé wu ko aussi tamit, lan lay maanaam biral chaque jour di wane ne Sénégal yoreel na ko nangam, di ko fàttalil nit ñi? Waaye boobaak léegi moom FMI waxagul li ko Sénégal fayagum. Bi fi booy toogee léegi waxagu ko de. Pourtant beneen bi ci des mooy li Youssoufa waxoon laay wax Sénégal yëpp ñu dégg ko. Gis nga gouvernement, li ñuy wax gouvernement, mi ngi njëkk a taxawee ci Omar Ibnul Khattab. Te yonent Yàlla Muhammad mi ngi fi woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina, comment adresse, Seydina Aboubacar Siddiq mi ngi fi woon. Mais Seydina Omar bi mu ñëwee moo njëkk a taxawal président, mu astafurlah, moo njëkk a taxawal gouvernement, moo njëkk a folli. Te kim njëkk a folli, maanaam fi mu taxawee woon l'islam, FMI taxawee ko Sénégal, muy Xaalid ibnul Walid. Dem nañ bay bëgg a àgg guerre, mu ne na Xaalid nañ wàcce Xaalid. Jullit yi yëngu ñëpp nanga, mu ne de def leen ndànk. Xaalid li tax ma wàcce ko mooy maa ngi jullit ñi, alalu jullit ñi dama ko teg ci loxoom, dama ko teg ci loxoom, ne ko na ko séddale ñi néew doole. Moom Xaalid mu jël alal ji ca lañ wax Omar informé ko te amut laa la wax de. Mu jël alal ji di ko jox ñi koy tagg di ko wëy, te ñooñu ñoo ëpp doole ñi nga xam ne ni dañoo néew doole, seeni jëkkër gaañu, ñu war a jox jigéen ñooñu alal ji. Mu wàcce xaali, yéegal keneen. Waaye xoolal ci démocrate keneen ki xaali yi kiñ fal bi mu ñëwee dafa wax Xaalid ibn Walid ne ko Omar fal na ma, waaye fal naa la yow it ngay sama bras droit. Du ma def mukk lu ma méngoowul ak yow. Xam nga lu tax loolu? Parce que booba li ëpp ci jullit ñi maanaam dañoo faa Xaalid, bëgg xaali. Te Xaalid nekk chef d'armée. Guerre buñ mës a Kisra bañ koy toj muy Jérusalem, ba ñu toj feneen ak feneen ak feneen ak nguuruñ mag yëpp ngay dégg ba ko jullit ñi toj, Xaalid ibn Walid moo ko toj, jël lépp jox ko ci loxo jullit ñi. Waaye ba folli ko jotee, Omar ko folli. Kon ñun tamit bu folli FMI jotee, dañoo war a folli FMI, mais nag ci ay conditions. Mooy mënuñoo wax ne dañoo bëgg a defar réew mi moom suñu bopp, Ni Rachid Erdogan, président Turquie, defaree Turquie, mbaa yëg nga ne Turquie dañ ko embargo woon, bokkutoon ci ñi ñuy jaay, bokkutoon ci ñi ñu war a jënd ci guerre mondiale. Def na woon moom farul fenn, dafay toog neutre. Ñu ne comme dafay neutre, buñ jënd ak moom, buñ jaay ak moom. Yaa ngi dégg, embargo ko boolewuñ ko ci seen dara. Mais Rachid Erdogan, bi mu jëlee réew mi, len ñetti baat la wax doomi turkiyen yi. Daf na leen mbir du changé mukk lu dul askan ba ñoo bëgg mbir mi changé. Beneen bi ci des mooy réew mi, bor yi ma fekk mu nekk ci réew mi, danaa góorgóorlu ba fay ko, te du ma ko fayee ci lu dul ressources naturelles yi réew mi am. Waaye gannaaw bu ma ko fayee ba pare nag, mbooleem kuy doomi réew mi na nga dem jàngi bay, jàngi liggéey, ba atta uude bi sax na nga dem jàngi dañuy defaree daal. Parce que dañ ñoo embargo, mënuñoo jënd fenn, mënuñoo jaay fenn, mais bëgg naa ñuy defar matière yoo xam ne mbooleem fu doomi aadama nekk ci àdduna bi dana daw di ñëw Turquie di ko bëgg di ko jëndi. Tey pour nga takk ceinture bu baax bu cher, da ngay dem Turquie. Pour nga sol dàll yu baax, da ngay dem Turquie. Lu ko may, tubaab bi dañ ko embargo ni ñu ñuy defoon, mais dafa métti, dafa métti dans 3 ans, 4 ans. Gannaaw gi bañ ko laajee, mu ne man ba ma defee lépp par nag, damaa jàpp sàcc yi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi, tëj leen ci kaso gi, jël alal jiñ sàcc delloo ko doomu réew mi. Ba pare xool ñi dàq bay ci àdduna bi, ma indi leen ñuy ay ingénieur, ma installé ay école am ni ñuy bayee ak ni ñuy liggéeyee ci sama réew, jël sama alal ji ma Yàlla dénk man Rachid, di fay ñooñu ñu jàngal sama doomu réew nu ñuy bayee, nu ñuy liggéeyee, te fayee ko ma leen dara. Sama doomu réew yooyu nag ñoo man dara, wàññi seeni payoor, te la ma leen doon fayal ñu dugal ko ci keesu réew mi, réew mi développé. Mais tant que lii amut, ñuy xalaat ne tubaab bi ñoo ñu war a développé suñu réew, dañuy nax suñu bopp.
Jaajëf. En tout cas am na solo. Waxtu waa ñu xaw a xocc, moo tax xam naa dañuy tàggatoo ak internet yi rek ba beneen yoon, incha Allah.
Mooy di la sant, di la gërëm, di am mbégte toog ak yow toujours comme ni ma koy waxee, ndax xam-xam da ciy feeñ, waaye it discipline da ciy feeñ aussi tamit, ak bëgg maanaam li ngay def ni nga koy joxe gëddëm. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Di sant borom kër gi ak soxnaam ak mboolem ñuy liggéey ci kër gi, di sant caméraman bi, di sant mboolem ñu ñuy seetaan, ñoo xam ne ñi ngi safoo di seetaan Sénégal 7 ci Facebook bi, YouTube bi, ci télé beeg fépp. Di leen wax ñu toujours nañuy abonné di partager. Soxna Lalla moom ku baax ci réew mi la. Ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye di sant sama ñaari soxna yi ak samay wayjur ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci mouvement patriote tey ak ëllëg, ci àll bi, Kaolack, li wër Kaolack, li ci biir Kaolack, lew na gëm a dëkk, ak mboolem biir Kaolack, di leen wax ne toujours ñu ngi ci tool bi, ci liggéey nu ñuy def ba Kaolack changé. Nañ ñu jàppale taxaar ñu, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, merci beaucoup. Amoon nañ un réel plaisir dalal ko, mu nekkoon Cheikh Tidiane Niass. Nii lay demee saa su nekk sur Sénégal 7, restez connecté. May jaajëfal bu baax a baax grand Is, ah Ismaïla, moom moo nekkoon ci xarala gi, ci montage yi, ki nga xamante ne nag moom mooy El Hadji Malick, ah ci coordination bi Junior. Di souhaiter joyeux anniversaire Sabali, ah maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire de la part de son frère Pisco depuis Paris, la France. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, di la wax loo dundu doyul. Happy birthday à toi. Man Lalla Rasoul, journaliste Sénégal 7, maa ngi la koy souhaiter, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura, di la ñaanal liggéey bu barkeel, incha Allah. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt. Jërë ngeen jëf.